Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi fii ci kanam rawdatu nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak si Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ci omra bi nga xam ne moom la ñëw ci béréb bu sell bu mag bi nga xam ne ku fi teew rek da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daye bi ko suñu borom jox ak wàccuwaay rëy bi mu am. Waaye da nga xam ne liggéeykatam ba ku ko doon liggéeyal, xaadimam ba nga xam ne jeexal na mbooleem dundam lépp ci takk sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee fii tey ci béréb bii rek da nga xam ne taxawaay bu rëy boobu nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi doon wax naan nuurun darihatuhu bahrun xarihatuhu hamad masiratuhu kulla bariyaati. Mooy ki nga xam ne alaqlu tammadu, mooy ku mat xel ka, mooy borom leer ba, mooy borom ngëneel ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko antal karim anal xadim dahran udimu fika sanaay. Yaay ki nga xam ne yow lay liggéeyal, kon man maay sab xadiim, yow nag yaay alkarim ku tedd ki, waaye dahran udimu fika sanaay, diirub jamono sax dakk ci di la kañ. Wax na sama dund gi la ci des lépp dana jeex ci sant ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya. Loolu nag tegtal la ci dayo bu rëy bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, te sëriñ bi di ko jëfal. Nifaali wa ibgaai wa fawsi bila anan kaw nii xadimal Mustafa tatabayyana. Mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon léppam. Jumlatu maali wal midaad wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Jox naa ko sama lépp muy addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dama koy kañ nag waxtu wu nekk. Lahu imtidaaxi baxda najaaxi inda sabaaxi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi matxi sitta taatiihi batta maa tisaa'i. Di ko kañ waxtu wu nekk. Bu weeru muharram teroo mu sot ay xalimaam, defar ay daam, jëmee ko ci kan? Tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu weeru rajab teroo it mu dellu ci noona ngir jëm ci lan? Julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne madaxtu xayral xalqi min al muharram ila intisaafi al aami daa takarrumi lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi dil xijjati ni'mal muntajab. Waaye lan la amee ca loolu nag? Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yam bi madaxi alladi ansa asal fulk yalxam. Waxaat fi ne maraami min al mawla ataani bila adan bi jaahi shafii al alamina Muhammad. Sama càkkute fi ma doon sàkku lépp ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala am naa ko na ma ko mëggee. Waaye nag ci kan? Ci darajey kan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente boobee na nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom lay wax naan bihi arumu jam bihi arumu jameel xayri min maliki fa huwa alwasilatu fi sirrin wa fi alani. Ci moom lay sàkkoo lépp lu may wut ci Yàlla, ndax mooy sama wasila moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxit ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul. Leer na képp ko am xel ne sama wasila mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasilati abduhu almuxtar sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu ufida. Loolu aslëf la rek ci béréb bi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.